نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax saa su ne, di leen baalu ak di leen baal, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, may ñu ñu fekkee ke at yu bare bari. Te nag ñu ngi toogaat ak suñu kilifa gile, Maam Cheikh Fall, Fall mi Yàlla faale, Fall Issa Dieye Fatim Penda. Dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo. Bu paree nuyoo bi itam, ñu dugg ci baalunte àq bi. Xam nañ ne àq dafa sew, surtout ñi nga xam ne say clientèle, ay clientèle am lañu nekk ba bitim réew. Des fois dañuy woote téléphone, mënuñ fexe ba jot kilifa gi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax a baax itam.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu wér, di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu alal haadil amin, sayyidina Muhammadin il makin, wa ala alihi xuril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, ak mboolem xalif général yëpp, ak mboolem ñi nekk biir réew ak bitim réew. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom la Yàlla sunu borom teg ci boppu réew bi, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te woyofal yan wi. Waaw, ba fi mu nam ma jëmee réew mi Sénégal ak yaakaar yeeg yëpp, mu àggale ko foo kawe njot. Di leen nuyu yéen waa Sans Limites, di nuyu mboolem ñi ñuy baaxoo di topp rek, ñu nekk bitim réew ak biir réew ak bitim réew.
Jërëjëf kilifa gi. Ginnaaw baalu àq bi, fàttaliwaat leen moom mooy borom misaan koor gi nañ ki doon dundi ak clientèle yi. Xam naa ci loolu la ñuy tàmbali ak campagne bi, noo ko gisee woon?
Waaw, koor gi moom comme tàmbale nañ ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulillah, loolu doy na sant Yàlla. Di ci jaaree nag di baalu ñëpp àq ci bisu kori bi ñu ne, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal comme ni nga ko waxee rek, ndax weeru koor moom sas yi dafa bëri, xat-xat yi bëri, rawatina tamit mu tombeek campagne yi ñu jóge, muy élection yi. Ñi ci doyloo woon bëri, ñu bëri woon ci ay sas. Loolu nag mënta ñàkk am ñoo xam ne nag dinañ leen xaw a tàddel, ñu ñuy woo duñu mën a jot, war a jot seeni ñaan ak yooyu yëpp. Di leen baalu àq, waa di leen baalu àq te xam ne tamit benn loxo moo mel noonu, waa ku ñëpp soxlaa mel noonu. Waaye ñu ngi leen ciy jéggalu ci bis bi ñu ne, di leen wax ni du sunu sago, waaye loo xam ne nag day jaar rek di jàll, yomb naa muñal, muy élection ak campagne yi ñu jóge alburax.
Jërëjëf, jërëjëf kilifa gi. Koor geeg campagne bi ni mu demee ba tey, Yàlla jël ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko ci li nga xam ne moom mooy bopp réew mi le, loo koy wax ak loo koy ñaanal itam?
Waaw, li ñu koy wax mooy li ñu koy ñaanal mooy yomb naa ñaanal, ndax li Yàlla sunu borom ne: xulli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasa. Man Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala maa moom nguur, maa koy jox ku ko soob, ku ma soob rek ma jox la ko. Moom nag moo soob sunu borom subhaanahu wa taala mu yëkkati nguur gi jox ko ko, nga xam ne lenn ci cëru sunu borom di sifaatoom muy mulku, moom la yëkkati jox ko. Waaye nag ñu am ci moom yaakaar, ndax dañuy faral di wax ne bu ñu settantalee képp koo xam ne toog nañ misaanal la, settantal say mbir, dinañ ci gis loo xam ne borom bëti kase yi duñ ko gis. Waaye lu ñu gis ci moom dañuy ñaan Yàlla lafal ko cat. Doomi mbër moom doo ko ñaanal rëy, danga koy ñaanal gudd fan. Waaye am nañ ci moom yaakaar, ndax damay faral di wax ni boo xoolee léppam moom, bu ma ko misaanee chiffre 1 la, te chiffre 1 mooy chiffre fardaaniya, muy waxdaaniya, aliful waxdaaniya bi nga xam ne sunu borom bi mu bindee basmala, muy bismillahi rahmaani rahim, wax nañ ne bi mu bindee araf yëpp sax dafa laaj arafu nuun, daal ne ko: nuun, lan moo waral nga féete kaw? Nuun daal ne ko: damaa gis nga féete kaw, ma daal di tànn kaw, mu daal di may gënal. Yàlla laaj arafu baa, ne ko: baa, lan moo tax nga tëdd suuf, nga féete suuf? Mu ne ko: damaa gis nga féete kaw yow sunu borom, ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete, moo tax man baa ma féete suuf. Wax nañ ni borom xam-xam yi wax nañ ne ba ci jàngaleb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nee na Yàlla nag foofee la jël arafu baa, daal ne kon yow nañ ma lay màndargale. Moo waral arafu baa jiitu ci mboolem araf yi, muy arafu baa.
Waaye nag bi mu nangoo féete suuf nag, Yàlla ci la jël alifu wax daaniyam boobu nag nga xam ne moo tiim baawu basmala bi, ndax baa nii rek la, waaye alif boobu ko xëcc mooy alifu wax daaniyam, nga xam ne Yàlla axat la, kenn la. Mu jël kennam googu nag dolli ko ko ci baa bi ngir nangu gi mu ko nangu féete suuf. Léegi nag boo seetee booy bind Basiiru, moom baa boobu moo jiitu ci turam. Léegi boo xoolee premier tour la génn, muy ba tey alifu wax daaniyam boobu. Boo xoolee tamit bi mu toogee rek, ñëpp dañoo maase, àdduna bi yëpp jullandoo benn benn korité. Waaw, loolu nag nekk lu jafe. Bu doon tabaski sax nga ni waaw, mais korité boo xam ne Sénégal ñëpp a bokkandoo ba ci bitim réew sax, benn bisub julli. Loolu nag mooy aljamaaxatu rahma, mbooloo mooy doole. Kon ni Yàlla boolee julli di nag ñu julleendoo benn feet, mu mel ni dañoo jóge ci xiif rek ñëw ci lekk, ñëw ci regg, ñëw ci bisu feet. Ayam bi tamit loolu Yàlla na ko demee noonu. Ñu jóge ci xiif, jóge ci noflaay, jóge ci coona, maanaam ñëw ci ak lekk ab naat. Waaw, kon tey am nañ ci yaakaar ne lépp maanaam misaal la. Waaw, li ko Yàlla misaalal nag ci toogam bi lu jafe la. Na ndax wa
Jour élection yi sax, doguma la sax, jour élection yi gis nañ ci Sénégal gi yëpp nag, ba ñu joxe résultat yi, fu nekk doon tuur ay xéewal wala sax di taw, am yaakaar gi gën a law.
Waaw kay, mooy yaakaar boobu rek nga xam ne Yàlla suñu borom moom du nag ba problème am muy trouver solution, te képp ku muy yan rek daf lay teeñal ba noppi, te Yàlla teeñal na ko. Ndax ci dal gi tamit Basiru li muy firi mooy mbégte. Waaw, léegi tur boobu nag nga xam ne mooy Busra, di Basiru, di mbég, moo waral bi mu toogee tamit ñëpp dañoo bég, maanaam comme ni nga ko waxee, xale yëpp maanaam di tuur ay xéewal. Muy xam nga jooyu naqar dafa am ak jooyu bànneex, waaye xale yi jooyu bànneex lañ doon jooy. Te Yàlla nag du tas yaakaaru ku nu yaakaar. Waaw, moo tax am nañ ci moom yaakaar. Te lii mu wane tey tamit ci bisub julli bi dal na xel, delloowaat kilifa diina yëpp seen cër. Kon maanaam daay bu nit ñi doon taal doon wax ci digganteem ak maanaam kilifa diina yi, maanaam dafa dog buum boobu, may fay safara boobu. Beneen bi ci topp tamit, boo gisee ni mu doxalee imam bi.
Waaw, ñu taxaw ci tuuti. Pour Sénégalais yi mën a comprendre liñ doon wax ci président Bassirou Diomaye Faye. Ñu baal ñu ci kàddu gi, ndax nag léegi njiitu réew ma di ko traité lu nekk, tey mu doxalee nii, mën nañu wax ne mosuñ ko gis sax ci président.
Waaw, mosuñu ko gis, ndax koo xam ne chef d'état ak cër gi ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala may. Te Sëñ Musaa Ka dane ku Yàlla jay ci àddunaam jay leen ko, waaye ku mu teral tey ak ëllëg jox leen ko. Mu mel ni ki cër bi ko Yàlla sunu borom jox, waaye teewul bi imam bi ñëwee dafa jóg wan ko ne ko man li may yor cër li muy màgg-màgg, yow ki ngay représenté di imam bi, yow sunu borom subhaanahu wa taala nga représenté, ndax yow mën na doxoo kullu unaas bi imaamihi. Yàlla sunu borom dafa ne ëllëg nit ku nekk sa imaam ngay àndal tàbbi aljanna. Mu daal di ne ko nag yow man maa la war a màggal, yëkkati loxoom jug yëkkati ko ca kaw. Loolu di image bu daw yaram buy wane ne nag Yàlla sunu borom moom lu mu jël ba def ko rek balaa laa yen daf lay teeñal, te teeñal na ko, ndax basiira bi mu ko may ak gis gi mu ko may ak woyof gi mu ko may ba tey mooy baa boobu nangoo féete suuf, na yow Yàlla yaa féete kaw, man ma nangoo féete suuf. Tey woyof boobu gis nañ ko ci moom, ndax ni mu doxeek imam bi wane na ni nag maanaam wuute mën na am, waaye nag tey maa njaboote ñëpp, muy imam ba, muy kilifa diine yi, muy ñëpp, man la Yàlla dogal may seen président. Kon nag puso rek laa war a yor di ñëw, te puso it ba tey baala moom it tamit yor na puso di ñëw, macha Allah. Loolu daal wane na ni macha Allah moom daal yal na ko Yàlla lafal cat, te am nañ ci moom yaakaar moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw.
D'accord. Alors keneen koo xam ne itam maanaam modestie ba yëkkati lépp jox ko président Bassirou, di le premier ministre Ousmane Sonko, loolu ñu mën a wax ci moom?
Waaw, li ñuy mën a wax ci moom mooy moom phénomène la. Waaw, di maatayu Yàlla, ndax ku xool ni mu mel moom nga xam ne moo xeex lépp, maanaam jóg taxawal ba noppi tabe ba tabe jeex. Nit mën na tabe ci alal, mais tabe ci daraja, loolu nag moo jafe. Tey li mu def mooy tabe ci darajaam, maanaam yëkkati ndombal tànk ak doon président ni mu neexee. Te bi mu génnee waroon na mën a taxaw ñu pousse élection yi, mu taxaw ne daal du ma ne waaw ba noppi naan déet. Waaw, damay gore daal di joxoñ Basiru ne leen mooy man maay moom. Ba Basiru tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président, loolu day wane ne nag moom macha Allah mention Spécial. Ndax biddeewu buur bi, ni ma ko yàggee woon wax rek, ci moom la ne. Mooy génn mën a ñëw. Waaye bi mu génnee it, moom it yëkkatiwaat loolee lépp jébbalaat ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu day wane ni moom nit la koo xam ne daal histoire daal mësa su sa gis ku mel ni président Ousmane Sonko. Moom it tamit di leen ñaanal Yàlla sunu borom boole leen. Waaw, li ñu naan pexeb Yàlla moo gën pexeb nit ndaxam. Fa yàllay fexe yàqkat yeggu fa. Fa yàllay fexe raw na bët raw na xel, fa muy yokkee nitam ay bañam xandu fa. Te lu nit rëy rëy cër du yóbbaale cërug nit ku bëggit ba fa. Waaye ñaan Yàlla gën a tàppe seen xol te musal leen ci yàqkat yi nga xam ne ñoom amatuñu jàmm lu dul ñi ngi jóg di leen jéem a féewale, pour di leen jéem a féewale. Waaye nag moom, comme ni ma koy faral di wax rek, na jël président Ousmane Sonko def ko mu mel ni Seydina Omar Ibnu Khattab na mu taxawee woon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dog, maanaam nga xam ne xëyba bi Yàlla def ci moom, nga xam ne ñu bari ñemewuñu ko ca dëggu ga mu dëgg. Loolu yëpp day feeñ ci président Ousmane Sonko. Waaye teewut bu say yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësaana wax, daf koy laaj ba xam ndax wax yu la. Bu ne ko wax yu la, mu ne ko kon nañ jëfee. Waaw, ndax loolu lu jóge ci sunu borom.
Complicité boobu lañ war a am moom ak le PM Ousmane Sonko.
Waaw kay, moom lañ war a am. Ndax booba yonent saa salaam bu ko waxoon nag sama xalaatu bopp la nag, mu ne ko nag comme mbiru xalaat la, xalaat xel du doy. Da nga cee am xalaat, ma am ci xalaat, dañuy xool xalaat yi. Wax nañ yonent saa salaam sax daana xëxante ak moom dem, moom it mu daal di dem këram. Tuuti Seydina Jibril alayhi salaam wàcce na ko sunu borom nee na ànd nag Basiir, ànd nag yonent saa salaam. Waaw, ndax moom moo am dëgg. Moom it tamit mu daal di mujj nag ci modestem, ci grandeur am, moom yonent saa salaam daal di accepté dëggug Seydina Omar boobu, waaxu pour bëgg a dem kër Seydina Omar, te moom mooy yonant, mooy kilifaam, waaye teew mu bëgg a jóg dem fekk ko. Waaye Seydina Omar tamit daal di koy jóg nag, moom ne ko nag déedéet, yow yaay sama sang, maa la war a tuubal, man maa juum. Ba mujj gi yonent saa salaam daal ne alxaqu maax Omarin, dëgg daal ànd na ak Omar, parce que saa bu ñu yeyentee rek mooy mujj yey. Waaw, kon loolu nag te teewul mooy gën gi mindeef, waaye nag teewul mu déglu kële. Kon nag ba Cheikh Mouhamadoul Bassir di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag gën a déglu président Ousmane Sonko, ndax dañ ne li nga jàppoon ba mel nii bul ko bàyyi. Te it topp na ko ba dégg son excellence. Kon bu ko gënee topp rek dana gën a réussir loo xam ne kenn foogu ko, ndax topp na ko doon président te kenn foogu ko. Kon bu ëbbatee toppaat ko it mën na fël feneen fu ñu foogut, ndax damay faral di wax ne président Bassirou Diomaye Faye siru Kaolack la. Waaw, Kaolack moom kaw gi lax na, waaye boo duggee ci biir xam ne ab réew la. Mooy boo xoolee ci kaw kal ardi rek, ndax boo xoolee alif nee naa moom chiffre 1 la. Chiffre 1 nag mooy 3 bi mooy suuf. Suuf nag boo xoolee kaw gi mën nañu jël bépp mbalit wala lu taq teg ko ci kawam. Waaye nag boo gasee gis suuf su gën a rafet, looy gën a gas gas di gën a gis suuf si gën a rafet. Booy gas ta bàyyiwul, bu yàggee nga gis ndox. Bépp ressource mi ngi ci biir suuf, jamaa ngi ci biir, or a ngi ci biir, mu dëxëñ. Te boo xoolee kaw gi mën nga koo xeeb, waaye boo gasee ci biir fekk ci ressource. Loolu nag mooy suuf. Suuf nag boo xoolee kaw gi mooy li ñu koy xeebee rek, di wax naan waaw maanaam président dafa war a mel nii wala dafa war a mel na le ak nangam. Waaye boo seetee Yàlla mbiram lépp rek maanaam da koo dëxëñ ba ci layatu xadar. Waaw, kenn mën su ko xam. Yàlla dafa fiir ci nitam. Moo tax kawam lépp lu ñuy xemmem rek da ko koy, boo moytuwul da koy nëbbal. Ndax moom mesaalub suuf la, suuf moom mën na muñ. Te it lu waay buub mën nga ko xëpp, mais teewul mu muñ, comme li ko daloon rek ca ba mu nekkee prison mu muñ, génn di dégg lu ne mu muñ. Waaye ku ne xam na ni bi mu ñëwee it mën na dem ba mën a réussir loo xam ne ci Sénégal kenn du ko foog. Loolu laa bëgg a expliquer pour bëgg leen xamal ne leen daal ni ngeen koy gis kaw gi ba xeeb ko, mën na àggale Sénégal foo xam ne mboolem président yi fa jiitoo woon sax, wala mu nekk meilleur président Afrique wala meilleur président du monde. Loolu mën na ko.
Mën na Alors fi ñuy jeexalee laataa ñu ñëw ci misaan mi, président Bassirou tey ba muy def discours ca grande mosquée bu Dakar, ñu doon dem sax dañoo taxaw ñëpp di ko may nopp ci éloquence bi, ci dal gi.
Waaw.
Fa mel ni mi ngi gën di màgg ci wàllu communication.
Waaw, macha Allah, ndax àdduna moom dara matul, dara mënoo xëy rek nekk al insanul kaamil. Loolu mooy yonent saa sam, ku dul moom nag dañ lay tette rek wala da ngay miin, ndax nekkul lu ñuy jàng, looy miin la rek. Te moom tamit Yàlla sunu borom may na ko mu mën a déglu. Ku xool ni muy doxalee rek xam ne day dégloo, ku nangu conseiller la. Ba noppi tamit nit la ku teey, koo xamee ne macha Allah. Te it boo xoolee discours yi mu njëkk a def, boo xoolee ni mu ko maîtriser sax jaaxal na ñëpp.
Mooy bi muy def passation de pouvoir. Keroog bi mu jëlee kaddu, maanaam sëggul sax di xool di liir liir ku met, dafay toog rek tari. Kon mel na ni Yàlla may na ko xam-xam, may ko ak mën a jàpp. Te it lépp luñ ko joxoñ na ko lii la rek, maanaam da cay aw aw bu facile. Na boo xoolee ci wax ci tamit, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, mi ngi ciy gën a xel, maa ngi ciy gën a màgg, mu ngi gën a mën a wax. Ñaan Yàlla sunu bam lafal ko cat. Wax nag wax joo xamee ni kenn du ci gis loo ci mën a xebantal wala yooyu, moom lu jafe la. Na yonent saa salaam sax loolu daana ko dal, maanaam ci làmminam di dal ku ne, maanaam daal ñu xam ni kenn matul, Yàlla mat. Waaye nii mu tàmbalee daal dal na xel, macha Allah. Bi mu toogee it, Yàlla sunu borom daal di indi taw, te taw tamit di xéewal. Waaw, macha Allah, moom daal jëmmam, macha Allah, buñ toogoon fii suba ba suba di ci wax daal, Waaw, duñu jeexal.
duñ jeexal.
Waaye Basiru daal mooy mbég mi.
Mooy mbégte mi.
Waaw, mooy.
Alors ñu jeexalee ak misaan mi. Dem nañ ba Sénégal gi yëpp nangul la. Tey ca Masalikul Jinaan am na ko dajeel ko xam ne itam Sénégal gi yëpp xam nañ ko à travers ay analyse am, à travers ci def gis bi nga xam ne itam mi ngi koy def di Cheikh Bara Ndiaye. Sénégal ni ñu la nangulee ci misaan mi, bëgg naa nga ñëwaat ci tuuti.
Waaw, ginnaaw balaa ñoo ñëw ci misaan bi, dañuy siyaare jëmm jooju nga tudd, muy Serigne Bara Ndiaye, muy def gis, nekk jëmm joo xam ne tamit li ñu wax ci Basiru rek la ñuy wax ci moom. Ndax boo xoolee ci combat am bi, liggéey na ci loo xam ne macha Allah, maanaam taxaw na ci, dégg na ci lu ne, gis na ci lu ne, waaye teewul mu jàpp taw bàyyi. Yàlla boole ko président Bassirou Diomaye. Ndax booy bind Baara it, moom it gis nga baa bi ngay indi, après indi alif bi. Ba tey boo xoolee Baara, alif baa la ak alif, te mooy comme li ma doon expliqué ci Bassirou Diomaye. Kon Yàlla du nag ba problème am muy trouver solution. Kon boole baatin na leen boole, boole leen boole saayir, boole ko président Ousmane Sonko. Tey nag daje nañ ci Masalik, waaye mu nekk jëmm ju woyof joo xam ne daal macha Allah, ju am yitte, macha Allah, di ko ñaanal moom it tamit yan bi mu gën a woyof, macha Allah. Te it di wax nañ ko gaa yi gën a bàyyi xel, na xam naa ni gën nañ ko bàyyi xel. Xam naa ni sax xeexutoon ngir poste, waaye da doon def ngir bëgg réewam. Waaw, waaye nag ku mel ni kooku boo ko amee nag da nga koy tëye. Waaw, li naan la nga jàppoon ba mel nii bul ko bàyyi, gis jig na la. Tey wane na ab dëggu, wane na macha Allah ak lépp daal. Moom it di borom xam-xam, te tur biñ koy woowee rek def gis, tëbul ñu di ko woowee. Waaw, kon def na ñu gis liñ naan mu jarabu miraaran wala mu jarabu saxiix, mooy lu nit def ay yoon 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 gis ko. Kon ñaanal ko moom it Yàlla suñu boom lafal ko cat. Te buñ ko tuddee tudd Mara Niass, di sëñ Mara Niass it moom it tamit kazalika. Waaw, di leen ndokkeel tamit ñoom it ak mboolem sëriñ sépp, waaw, ci campagne bi ak mboolem waa Modap, ñooñ ñëpp ba ci sëriñ Cheikh Niass. Boo ko doon lim doo ci jub, bëri na. Waaw, bëri na. Waa ñoom imam Darame, ñoom ñu bëri bëri, waa imam Tahirou Sarr, waa sëriñ Babacar Mbuub, waaw, muy ay kilifa yu bëree bëri yoo xam ne tamit ñoom it macha Allah, macha Allah.
Serigne Babacar Mbuub,
Waaw.
Ñu bàyyi rek nga daal di tàggoo, gërëm itam clientèle yi, baal leen ak ndax ñu ngi woote tout le temps, mënuñ fexe ba jot la. Wax nga ko benn loxo la faw itam ñi comprendre.
Waaw, noonu la nag. Waaye nag li ñu bëggoon la rek, ndax képp ku ñu mës a woo ñu ne la dañoo nekk ci mbirum Bassirou Diomaye Faye ak mbiru président Ousmane Sonko, dañ na ah loolu de ñun mën nañoo xaar. Waaw, ngir bëgg gi woon nit ñi bëgg. Waaw, kon nag bu ñu demee nag ba mu jàll, kon nag jamono ji am nañ jot. Waaw, incha Allah rabbi, te xam ne daal daawul du bii ni du demee nag na mu demee woon. Na bee yaakaar la woon, waxtu bu nekk ñu ngi woon ci xelwa yi, waxtu bu nekk ñu ngi woon ci riyaada yi, waxtu bu nekk ñu ngi woon ci kurus wi, waxtu bu nekk ñu ngi woon ci sarax wi. Ndax ku di profité nag di gërëmaale tamit mu soxna Roqaya Maane, ndax moom ku yëkkati valeur 8 millions daal dina am. La ma ciy bëgg mooy chiffre 8 boobu daal ngay wax nga dippil ñu ko ci. Waaw, ñu di tamit di gërëm tamit ki nga xam ne tey moom lañ jox pétrole bi, muy président Bassirou kii Birame Souleye Diop. Moom itamit ñëw na toog fii, waa ngir jóg xar tànk tubayam ngir tey yan wii président Bassirou ak yaakaar bi bañ a tas. Noonu la ñuy wax tamit Jibi Gueye Ndiaye, moom it tamit macha Allah di chef protocole bi, di nijaay ci président Ousmane Sonko, toog na fii moom it tamit ngir loolu. Ba noppi tamit ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Dianté tamit kazalika, moom it ak ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne daal teg nañ fi seen tànk ngir ndam lii rek. Ñoom it di profité di leen santaale ci seen taxawaay ak ñu nekk biir réew ak bitim réew, mënuma leen a lim, ñu yëkkati seen alal ngir joxe ngir lii tey. Kon di ñaan daal Yàlla tamit gën leen a barkeel, di jéggalu mbooleem client yëpp daal, di leen wax ni ñu ngi leen di jéggalu. Dinañ fexe ku war a jot sa seet nga jot ko, ku war a jot sa ñaan Nga jot ko incha allahu rabbi. Waa kañ di la nuyu yow it. Waaw, Alburax di nuyu tamit sa caméraman ak mboolem waa Sans Limites ak ñëpp rek, ku lim juum.
Jërëjëf kilifa gi, ñu koy gërëm bu baax. Maam Cheikh Fall la ñu ko daal di duppee, Fall mi yàlla faale Fall njaga yaaram laay soxna Jaara. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal yàlla gën koo sàmm, aar ko, bàyyi kook sangam bile la turandoom dundoon mu dund lu ko ëpp, bayra ba ca turandoo ja, xam-xam ba ca turandoo ja, yàlla na ko fekk si ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di leen baalu ak di leen baal, di wax yàlla nañu yàlla boole baal, yàlla sàmm la, aar la, barke liggéey bi, sàmm xam-xam bi itam, gën ko dooleel ba nit ñi yaakaar ju ñu am ci yow itam, yàlla gën la am ay kattan ba nga fajal leen seeni yitte. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen baalu ak bu baax, di leen baal, di wax yàlla nañu yàlla boole baal ci barke Cheikhul Khadim.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.